Maodo ku am teggin la, ku am teggin la, waaye bu wax jotee rek mu wax. Te gis nga nit sax sànni na ko kaddu, wax ni lu moo tiitaru te lu mu am ci El Hadj Omar la ko jël. Pourtant ku am teggin la, pourtant ci silsila yi mu am ci tariqa bi am na ci boo xam ne ci El Hadj Omar la jaar, waaye terewul keroog tontu na, tontu li bind na ko ci Ifhamul Munkiril Jaani, wacc ko mi ngi fi di téere ba yowmal qiyaamati kenn du ko wecc. Waaw, waaw, la mu taxaw ne sama silsila jaar na ci moom, sama benn ci samay silsila benn. Daan na wax ni ku sopp la moom dina di sopp di tudd silsilaam bu jaar ci El Hadj Omar, ndax li muy nit ku ñuul ni moom, mais sopp na di ko ci jaarale ndax li muy nit ku ñuul ci moom. Waaye dafay wax ni wala wali salasilu gayru dalik, salasil la wax muttasilatun ila cheikh, loolu la wax, daf ni benn la ci nag, am naa yeneen yoo xam ne bu ci yéeg rek àgg ci Sayyid Cheikh Ahmed Tijani. Mu ni gis ngeen kooku wax bu ñàkk teggin la. Mu ni gis ngeen El Hadj Omar sama silsila jaar na ci moom, am naa yeneen i silsila. Te it martabaam ci tariqa bi jox nañ ma ko bañ ma ko joxee ren 14 at la. Bind na ko, mu ngi ci ijaazaat yi mu def ci Ifhamul Munkir, wax na ni wax nañ ma ni am naa martaba fulaan. Ma ni Sëriñ Aliou kuy fulaan, fulaan kuy fulaan, mu ni ma Seyid Cheikh El Hadj Omar. Kii ku ko bind sañ nga lu ne. Ah, et gis nga xam ne cadre booy waxe lu am solo la, lu am solo la, lu am solo la. Ba tax góor gi nu ngi koy sant, ndax yooyu su la ci teewul teelul yee rekk ci tax nga dëkk, ndax dañu tiit lu jarul tiit, topp loo warul topp, wala nga salit lu jarul salit. Waaye nag Yàlla dimbali leen yooyu yëpp def na ko leeral ba ñu xam kenn ku ci nekk loo am.